أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. عليه صلاة الله ثم سلامه لقائي سريعا لي ودي بالهدى الحقيق. وكوني له عبدا سيدا مكملا خديما لعبد الله مختار الحقيق. إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر ولي كن ولتقل لي مالكي. سأرضيك بالقرآن والسنة التي لنا سنها المختار يا فاتح الرتق. ورد للعدا درا دواما وكفني عن الشرك يا قهار ذا الرق والفتق.
Kër Sëñ Darou Assane danoo pare bépp ndigal ak waxtu wu ndigal la ñëwee. Kon wàccaay bi dañ cee jekk bu yàgg, jekk nañ ci bu yàgg. Ndigal fu mu ñu mën a bettee tamit danañ ci jekk, ndax donte barki démb la fi ñëw, démb fi dox, liñ ko préparé lépp ci diggante bi lañ ko préparé. Loolu dañ ciy sant bu baax, ndax bu ngeen yéen ñii bu ngeen parewut woon, ñun luñ doon ay jëwriñ tamit du tax liñ ci soxla ñu am. Kon gis ngeen li muy gàtt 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 teel a ñëw. Bi mu ñëwee tamit somme bi ñu jox ci xaalis tegaat nañ ci somme bu ñu toll, mu doon pas-pas. Waaye gis nga noppi na, togg nañ ko ba noppi, mook san ceeb bi ak sandwich yi ak benn yi ci topp. Loolu ñoom ñi koy coordonné nekk nañ ci ba yëf yëpp yemb fi mu doon nii ba nu war a jëm fi nga xam ne moom lañ koy kiyee. Ngir mu bañoo bett ëllëg ci biir laaj bi mooy niñ ko daan waajalee di waajal suñu bopp rek. Ba waxtu wu mën a doon bu ndigal ñëwee nu mën koy jëfee. Noonu rek la suñ ci woyee dara duñu bett. Te loolu mënuñu cee ñàkk, mënuñu cee ñàkk bañ wóor. Ndax li tax mooy cosaan la. Cosaan nag mbir dafa tàmbalee ci sëñ Darou Assane ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ko seqaloon, moom la ko seqaloon ci ndigal, ci pas-pas, ci taxawaay bépp mu ci mën a doon. Kon noonu mooy law ba bi daayira bi ay bàyyi bi juddoo. Bi mu juddoo tamit taxawaay bi ñu ci war a tamit noonu lañ ci taxawee. Kon nii mu ñëwee barki démb, donte waxtu ne ñi ngi sóoraale ndigal wàcc, waaye saa bu wàccee rek la ci war a dem danañ complété, mbooloo mi dana yem, lañ cey doon dana yem, xaalis bi dana yem, même bu ñu laajul woon dara tamit liñ ci war a def dana yem. Kon daal dara du ñu bett, ndax dara du bett kër gi, dara musta bett sëñ Darou Assane, kon dara du bett njabootu sëñ Darou Assane. Loolu moom ñu xam. Li may lancé appel nag mooy ñun ñii ak ñi koy seetaan ak fu waay mën a nekk, lii sabab bi rek mooy ñu fexe ba fu waay mën a nekk bu la dara bett. Moo xam luñ la laaj la, moo xam loo war a joxe la, moo xam noo war a taxawoo kër gi, bu la dara bett. Loolu suñ ko defee rek liñ bëgg danañ ko mën a am ci saayir, danañ ko mën a am ci baatin, surtout waa bitim réew ak fànn yëpp yu ñu ci mën a doon. Ñu ngi leen di sant yéen waa communication, di sant mbooloo ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi teew, di sant tamit mbooloo mi nga xam ne tamit ak seegul te danañ ñëw, waaye di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ja ak taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Kon jëf la, te jëf la jëfin wu am fulla.
Liñ ci tënkee nag, li ci di ko ci jeexalee mooy pare nañ war a dem ci jumaa ji nag séddale ko. Ku gis mbooloo mi xam ne préparé nañ, mooy tenue bi, kol gi ak der gi. Suñu àggee tamit, buñ duggee ca jumaa ji, danañ xam ne melokaan wu rafet ñëw na fi. Kon melokaanu tenue bii fii ñëw dugg ca jumaa ja, ñoom dañ ko séddale ci séddale ñu aw yoon. Waaye nag damaa jàpp ne sax donte bis bi barkeel na, bis bi barkeel na, fi mu jëm barkeel na, waaye ñi ko togg tamit, loolu ñu togg di ko jox doomu aadama yi dafa barkeel. Kon loolu moom ñu ngi leen ci sant, di ñaan rek suñu borom doon ñu taxaw, dimbali ñu bu baax a baax ba liñ ci bëgg ñu am ko saayir ak baatin. Ñu ngi sant waa communication bu baax, di ñaan nag en tant que président, ñi ngi ñaan wila kii bi ay bàyyi muy Darou Ndiaye TV bi, ñu gën cee bàyyi xel, abonné. Waaye nag di lancer appel ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti tey dégg suñu kàddu ci wàllu kii, ñu xam ne image yi ñuy soxla, archive yi ñuy soxla, matériel moo koy def. Bu kenn xaar nag ñu woo la ci matériel. Lépp loo am ci matériel boo xam ne dana mën a dimbali communication, xoolal ku la gën a jege nga jaaree ko fi nag maa ko barkele sëñ Darou Assane. Soo ko defee dana ci àgg. Foo mën a nekk, toog sa gox àggoo, waaye yëf yi dana mën a la àggale. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Ne ñoo ñu seetaan ci biir réew mi ak biti réew mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci bés bu mag bi nga xam ne ci lañ nekk tey, mooy bésu xasida ak alquran. Te Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëriñ Sëñ Tuubaa digle ko njaboot bi yëpp bàyyi ko ci biir réew mi fu nekk ak bitim réew ngir teewe ci bis bi. Ñu di ci sant Yàlla bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne borom bi dogal tey dañoo féete ci njabootu Sëñ Assane Ndiaye radiyallahu anhu, nga xam ne defoon nañ ci waxtu wi daaw, suñu borom dogal ñu fekkewaat ko ren, te lépp rek di taw fekk sëriñ bi. Waaye ni ñu déggee jëriñ waxee sànq, muy jëriñ fédération bi di Sëñ Maam Dame Ndiaye, mu wax ci kàddu yi am solo yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy dellu ñaanal kilifa gi di Cheikh Amadou Mountakha, suñu borom dolli yàggal ko ci wéral ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye ñaanal Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne ñun moo fi suñu buntu tey ci kër Sëñ Daaru Xasan, moom ñu di ko ñaanal suñu borom dolli yàggal ko ci wéral ko ak mbooleem njabootu Sëñ Daaru Xasan. Suur yaakaar naa comme ni nga ko waxee, gis nañ organisation boobu solo bi nga xam ne li ñuy tuddee comité organisation bu ko Sëñ Xasan bi ñoo maase tey ànd taxaw.
Imam, dama ko xoolal imam.
Nga xam ne nekkatul rek ci benn commission muy commission organisation, waaye comité organisation la, ndax jëwriñ yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal tey ñoom ñoo jiite liggéey bi, tàmbalee ko ci présidence bi nga xam ne moom mooy fédéral bi di Sëñ Maam Dame Ndiaye, jàppale ko Sëñ Xaadim Ndiaye imam mi nga xam ne mooy président section Touba, ànd ak mboolem waa section Touba, ànd di taxaw liggéey ba mu solo bi nga xam ne njaboot gi ñoo koy taxaw, waaye di ci jàppale commission organisation ci seen mat ak taxawaay ba mu solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def. Loolu dafay wane ne rek liñ waxoon ne li mag ñi di nettali ne Sëñ Assane dafa waxoon ne képp koo xam ne su ko dëddoo ginnaawam nga dëddu njaboot gi, kon na ngeen teel a tàggali ko. Waaye loolu suñu borom defal na leen tawfeex ba day mel ne ginnaaw Sëñ Assane sax ci li mu bëggoon dëgg-dëgg gën a am bennoo gi, taxawaay gi, ndax tey boo ñëwee fi mënoo xamee taalibi kee wala taalibi kële, lépp jëmmi Sëñ Assane rek nga ciy gis. Kon loolu tawfeex la ci suñu borom defal njaboot gi. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax liñ ci mat a sant Yàlla mooy suñu borom ngërëm li mu defal Sëñ Assane, loolu daf caa wàll ba ak ci suñu waajur yi. Ba tey boo gisee jataay bi nga xam ne kon waajur yi ñu ngi ci kër yi ak kër yi toog di noppalu ak a jàng Alxuraan xasida, waaye nga gis njaboot gi nag muy njaboot bu seesaan bi, ñoom ñu taxaw fii di taxaw liggéey bi ba buñ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu, kenn du ci am luñ koy xebete. Te loolu la leen koy may mooy ak nasu ak taxawaay boo xam ne njabootu Sëñ Daaru Asan yëpp ñu ngi koy taxaw. Loolu tamit liñ ciy fàttali rek mooy waxtu wi daaw defoon nañ ko, gisoon nañ taxawaay yu am solo yi nga xam ne borom bi dogal na njaboot gi taxawoo woon nañ ko liggéey bi. Bi waxtu wi agsi waatee ren it, liggéey bi li muy yéex a agsi ci ñoom, du tee taxaw nañ ci taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu mat sëkk, taxawaay boo xam ne sax fooxa na taxawaay bi ñu ci defoon daaw. Te loolu lépp rek matu jëwriñ yi nga xam ne suñu doom dogal na ñoom ñooy jiite liggéey bi, seenu mat la. Bi loolu amee, gis nañ ne jëwriñ yi taxawaay nañ ñu ci war a taxaw ba jotal ci njaboot gi, njaboot gi tamit taxawaay nañ ci war a taxaw.
Sant Yàlla rek.
Kuy xam jërëm ngay def.
Képp koo xam ne daal ñu ngi liggéey Sëñ Tuubaa, saa bu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, ñuy liggéeykat Sëñ Tuubaa sa xel, seen xel daj la, loolu ak sant Yàlla. Loolu nag ab yaafus du ko am. Kon day mel ni am na taxawaay boo xam ne kër Sëñ Daaru Asan am nañ ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Moo taxee bi liggéey Sëñ Tuubaa bi jógee, Sëñ Muntaxaa joxe ci ndigal, xel yëpp daj kër Sëñ Daaru Asan ngir taxawaay yu mel nii. Lii ni day wane ne kon Pastef mooy àggale lépp, ndax comme ni nga ko waxee, diggante bi mu koy jotee ndigal xat na lool, waaye murid moom amul xat, amul jàpp, amul guddi, amul naaj, amul tàng, amul sedd. Saa bu ndigal jugee rek ndigal la, la ci topp mooy jëfe rek. Ndax ndigal li moom xamuwu ne daa xat, xamuwu ne daa yeex, xamuwu ne daa gaaw. Li nga xam daal mooy sëriñ bi ak bëggam. Ñu def ko ni mu ko bëggee. Te lii ci la bokkoon. Ñu ne nan taal 50 mbana, yóbbu ko ca jumaa ja, bu ñu paree ñu séddale ko ca yokk ba, defaraale 1000 sandwich yoo xam ne day ànd ak moom. Bu ñu demee Jox ko ña nga xam ne suba ba tey ña nga fa yenn di jàng alxuraan ak durus xasida, ñu berne leen, ndax sëñ bi dafa ne jàng alxuraan ak xasida te def berne. Moo njëkk tàmbali liggéey moom sëñ Muntaxa, joxe ci 10 nag ak 10 gileem na nan ko tàmbalee ci liggéey bi. Te it nag képp koo xam ne sëñ Tuubaa ñor na la, sëñ Tuubaa moom ngay liggéeyal, nga fexe def sa alal te ba berne yi mën a yaatu ba mën koo waajal ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ak xasida ci biir jumaa ji. Lii nag ku gis xam ne organisation lay laaj, organisation ma sëkk, ndax matériel a koy def, xam-xam a koy def, doole koy def, mobilisation moo koy def. Te boo gisee mbooloo mu fi dajee ñëpp nga xam ne kon lépp dajee nag, ndax taal na fi 60 mbana, 10 yi pour ñu doon togg la ak ñu ko doon waajal, 50 yi mooy yi ñu joxoon ak dépassam pour yóbbu jumaa ji. Sandwich yi mu toll ci 1000 sandwich ñu war koo yóbbu jumaa ji, mu ànd ak xéewal yu sedd yoo xam ne ki nga fekk ci biir jumaa ji te mënu ko tegal ndab nga xam ne foofu day tax war a yu mel noonu, nga jox ko sandwich mu dëgërloo ko ba pare naan lu set, dana mën a continuer ba 16 heures wala 17 heures, sëñ bi ñaan ñu doog mën a yeewu. Loolu lañ jublu ci sandwich yi ngir bañ a taqat yenn bërëb yi nga xam ne nag bool mën na faa dem, ñu yóbbu fa boole, bu ko defee ñu mën a toog xéwal. Lii ne day wane ne kër Sëñ Daaru Asan suba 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 bu leen tàlle woon 1000 mbana mën nañ ko dégg, ndax mbooloo mi fi teew ñëpp ku ñu gis xam na ne kon mobilisation am na fi, xam-xam feeñ na fi, ndax liggéey bi biñ taaleeg léegi yàggu loolu ci 60 mbana ñu toog ko ba mucc ay li war a àndal lépp ñu àndal ko, teele ko, def ko ci temps, teg ko ci xam-xam, teg ko ci passeport ak ndëgg. Kon day wane ne kon mbooloo mi lépp lu leen waaye dénk mën nañ, ndax bis suñu Daaru Asan bi rek li ñu taal ci may toll ci 200 mbar, 200 mbar, day mel ne kon xëju ci lii. Kon dañuy gis ne lii day wane ne kon tuut na ci kër Sëñ Daaru Asan, tuut na ci lool. Moo tax it dañuy bëgg lu mel ni saa bu amatee buñ ci boolee kër Sëñ Daaru Asan, mobilisation am na fi, matériel bi am na fi, xam-xam bi am na fi, doole ji am na fi, pëste bi am na fi. Liggéey bi sax lii sax dañ koo xeeb, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa moom kenn du ci xeeb dara, waaye lu ñu jël jox moom doy na sëkk, ndax tiyaaba ji na muy toll kenn du xam. Waaye ci mbooloo mi ni ñu mobilisé ak pas-pas bi fi am, wax dëgg fa Yàlla, lii ku nga xam ne pësteef la ak dogu la ak bëgg la. Togg nañ togg yu mucc ayib yu mu war a àndal. Boo nee ba ci biir da nga xam ne lii dépassé nañ ci, waaye togg teg nañ ko ci xam-xam, teg nañ ko ci expérience, teg nañ ko ci temps, te loolu mooy dëgg-dëgg liggéey. Kon daal ñu ngi ñaan lépp luñ ci yëngu Yàlla na ko Yàlla gërëm ci barke Sëñ Daaru, Yàlla ko ci dara neen, lépp rek Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ci Sëñ Daaru.
Fi ñu toll nii dañ taxaw moo ngi toll ci 2 tonnes 4 sacs moom la toll, mu toll si 60 mbana. 60 mbana yi ba nga taxawee dañu jël 50 yóbbu ko ba 10 mbana yi nga xam ne ñoo deseen fii nag ñoo war leen a jox ñu xewaloo 10 mbana yi. Waaye 50 mbana yi nga xam ne Yàlla dogal jóge woon na pare ñu joxal ñu ko ak juróom-ñaari ndag yi, juróom-ñaari nag yooyu leen boole ngir mën kaa xëy defar ko fas yéene ba mu jag ñu boole ko yóbbu jumaa ji. Loolu lañ jël yóbbu ko jumaa ji, 50 mbana yi lañ yóbbu boole ko ak nag ay sandwich yoo xam ne nii mën na 1000 ay sandwich, 1000 mën na 1000 benn desu fi, amul lenn loo xam ne jëfandikoo ko lu 10 mbana yi nga xam ne ñoo ko toggal suñu bopp ngir ñi fi ñëw mën ngaa xewaloo. Waaye lu toll ak 50 mbana yi ak téeméeri ak junni pain yi lañ boole ak boisson yi ak ndox yi, lim yoo xam ne lim yu takku la ak café gi boole ko yóbbu jumaa ji. Kon loolu moom taxawee nañ ko commission organisation.
Biir loolu nag bi nga xam si ndigal li ñëw na Daaru Njaay, comme ni ñu ko baaxoo defee, xam ne Daaru Njaay moom ndigal du fi booy, lépp ndigal loo xam ne ñëw na jóge fa mu war a jóge, su ñëwee sëñ Daaru Asan danañ taxaw seen kéem kattan def ko comme ni ko sëñ bi bëggee. Loolu nag doonte sax li muy jàmp di jàmp jàmp jàmp, commission communication def na ci liggéey am solo, ndax fexe na ba information bi jàllale na ci mbooleem ku ko war a jot ñëpp, moo xam njaboot yi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ndax loolu mooy seen rôle ci biir Jamahatu Ahibahil Cheikh Assane. Lépp loo xam ne recommandement ndigal la jógee ci kilifa yi, commission bi taxawaay bi moo di ñu fexe ba jàllale ko ci ñëpp. Loolu nag bi mu amee def nañ ko ba yaakaar naa ni diir bi li muy gàtt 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 gàtt, gis ngeen ñu fi teew ci mbooloo. Ñaareel ba itam ni ñu ko baaxoo defee ci jël ay photo, ay vidéo, lépp loo xam si ni archive la, ëllëg njaboot dañu ko soxla woo. Loolu daal commission bi taxaw ci lay kàttan ba yaakaar naa ne fi ñu toll nii ci finalisation liggéey bi ñuy def ay waxtaan yoo xam ne jël nañ commission jëriñu liggéey bi si Cheikh ak sëñ Cheikh Mouride ak man mi nga xam ne maay sëñ Tonga Moustapha di nekk bokk commission bi ñu tuddee communication. Yaakaar naa ne daal lépp loo xam ne commission bi waroon na ko taxaw tey ci bisu tey bi ak bisu ko jiitu woon sax, def na ci taxawaay bu am solo ba liggéey bi à.
Laajoon ne kon ne naa mu wax ci lu ci am solo, te suñu Borom dogal njabootu Sëñ Daaru Asan nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën nañu sax li ci ëpp nekk ci bitim réew, te di bëgg saa yi fu liggéey bi toll ñuy xam di ko gisal seen bopp, di ko xamandoo. Kon jàpp naa ne li mu wax ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel te daw jëm ci.
Muy fexe ba nag groupe presse bu Kër Sëñ Daaru Assane lépp lu mu war a am ci matuwaay mu am ko, ni mu ko waxee, ci machine ordinateur, ci caméra, ci pied, ci micro, ba ci chaise, nga xam ne lépp loo xam dañ koy séntu ci rajo wala télévision, Kër Sëñ Daaru Assane am lu mel noonu. Yaakaar naa kuréel yi fi am ëpp ñu doole Kër Sëñ Daaru Assane. Lenn rek moo ñu dese muy taxawaay yi ak organisation yi. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp comme ni ñu ko waxee. Yaakaar naa képp ku seetaan vidéo bi, ci suuf da nga gis numéro boo xam ne moom boo diggante ak jëwriñ sëñ Moussa dana la mën a teg ci yoon ba bépp matuwaay boo xam ne yitte woon nañ boo ci déggante ak moom, incha allahu taala di ko di dina mën a jàpp ni.
وقلني إلى دار سلام التي بها أناجيك في الآيات والدول في أفقي. إلهي سريعا دني بالمنى معا وكن لي دواما بالبسارات والرفق. وابني علوما تنفع النفس والولاء.
Bépp yëngu boo xam ni dafa yëngu ci sëriñ bi, faaw mu yëngalaale kër sëñ Darou Assane. Noonu rekk la yoon wi, lu ci yëngu faaw rek mu yëngalaale kër sëñ Darou Assane. Foofu la yëf yi toll léegi. Gannaaw dañoo wax ni sëñ Darou Assane bi mu tolloo ci waajtaay ngir wuy ji boroomam tabaaraka wa taala, dafa yónnee woon ci sëriñ bi ay ndaw ñu dem fekk ko njaareem. Mu ni leen bu ngeen demee nee leen sëriñ bi daa mel ni tëkkusaan jot na, ci diggante tëkkusaan ak timis daa soreetul. Mag ñi dañ daa waxe noonu ngir junj ni seenu dund lañ ci daa misaal. Sëriñ bi muy laaj nag moom sëñ Darou Assane bu fi bàyyi ko fan lañ koy denc. Ba ndaw la demee wax ko sëriñ bu mag bi, sëriñ bi wax ndaw la ni ko boo demee wax ko ni moom de fuñ ko denc ab añam dana ko fa fekk, waaye nag maag moom Tuubaa rek, maag moom jooju nag moo tax may wax. Kon sëñ beeg sëñ Darou Assane ba fàww rek ci lépp rek. Kon fàww rek saahir si ñoo koy ànd, baatin bi ñoo koy ànd, tey ñoo koy ànd, ëllëg ñoo koy ànd. Kon nag fa lillahi alhamdu bi nga xamee ni suñ boroom boole na noog sëñ Darou Assane, sëñ Darou Assane suñ boroom boole koog sëriñ bi. Kon sëñ Moustapha mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm yu jóge ci sëñ Abdul Xaadir di ko jëme ci mboole seen ci liggéey bii nga xam ni daa wax ni bërki démb bi nga xamee ni sëñ Xaadim ñi ñëw na ci man, xamal ma ni ndigal li ak seeti na sëriñ bi dafa bëgg nañ ko defe woon ak bernde yu ñu defe ko ni. Hizbut Tarqiyyah it nuñ sàkkoo woon nu ànd ko ñoom daaw, sàkkuwaat nañ ko. Ma ne ko waaye nañ ñëw ba agsi. Loolee lépp mbooloo mu toll nii boo leen di yëkkatee ak di leen liggéeyloo day tege fu wér. Mu woowaat ma ne ma kon nee nañ ñi ngi ñëw léegi. Ma toog nees tuuti mu ànd ak ñoom ñëw. Bañ dikkee jot li ndigal li ci laa leen waxe loolu ma leen wax. Ma ne ko ñëw gi de lii adduna lu ne daa amu yoon, waaye lu jëm ci sëñ moom muñ ko déggee mbégte man cay àndal ak cawarte ga day mel ne bu doon jaay nun dañ koy jënd. Ci laa ko nettalee loolu sëñ Bay Faloo daa wax. Bu ndaw jógee ci sëriñ ba bu nee sëñ bi nuyu na la rek mu làmb poosam jox ko neexal ne ko ana lum wax. Kon kay neexle ci ana lum wax bu ndigal la dikkee waxe nopp. Waaye kon daal liggéey bi ni ko sëñ Xaadim waxe, ab sëriñ lu mat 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 ak lu daraja ja rëy rëy ak wilaaya ga munte yóbbu taalibe bu amul pastéef. Na ngeen xam ni mbir mi mi ngi ci yéen, mi ngi ci nun laay wax. Sëñ Daaru moom la muy mat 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 na ko ba noppi.
Waaye bu leen fàtte ni sëñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon na ni sëñ Tuubaa kenn rekk ko jaaxal, mooy koo xam ne ni ko Yàlla def neexu ko. Sëñ bi li muy bari bari ab cër façon borom, képp koo xam ne xolam jubluwu ko ngir cër bi Yàlla def ci moom neexu ko, du ko mënal dara. Kon ab sëriñ dana mat sax de, waaye nag dëgg-dëgg matuk jariñu moom ci taalibe la, ci taalibe la ne. Mooy lan? Mooy Pastef. Pastef boobu nag moo ne ci yéen. Ba tax na jamono jii ñu toll, dëkk bi tooyee bi, xat-xat yi, taataa yi, fu ne nit jóge fi ci dëkk bi ak lu gàtte nii. Maa ngi doon wax sax nag ni di mu ne ma ah naa bu xatul, ma ne ko waaw kon ba nañ bàyyi noonu rek. Waaye diggante 2 fan mbooloo bi man fee taxaw tax teewe nii, liggéey fi liggéey bu rëy biñ fi liggéey, dajale fi xaalis biñ fi dajale ngir moom àggale liggéey bi. Loolu mën naa li ma leen wax léegi it moo ci am. Bu ngeen doon ay yaafus wala ngeen ragal wala amu leen Pastef, kon liggéey bi na ngeen koy delloo. Nun kat liggéey bu dem ba des 2 fan wala benn fan, wax dëgg Yàlla mënuñu koo soññee. Lii ngeen nuy joxit mënta lijjanti li ngeen nuy liggéeyloo. Waaye loolee lépp ngeen xam darajey sëñ Darou Assane, ànd ak seen Pastef ba liggéey bi sont nii mu sonte ci wàll yépp nag. Kon nag loolu sëñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Moom daal lépp yéena, ñoom baat bi rek lañu fi am. Sëñ Daaru di seen maam, ñu dem ba cër bi ñëw ci seeni loxo gannaaw seeni wayjur ak seeni mag. Su kàddu dikkee ñëw ci ñoom ñu jottali leen ko. Waaye nag lépp yéena. Kon nag Pastef bii ngeen am ci liggéey ba bi mu agsee, kenn ragalut, kenn delluwut gannaaw. Ngeen am 1000 sandwich. Loolu moom ku mel ni man sax bu ñu ko déggee da koo jaaxal. Sëñ Moustapha mii moom la may wax léegi ni ma sandwich yee ma jaaxal. Ma ne ko jaaxal na ku dul yow. Loolu bi ko gaa yi wax, man defoon naa ay wax la, waaye sagal ngeen sëñ Daaru, jëmmal ngeen ko ci kër sëñ Touba. Kon Yàlla na leen Yàlla taxawu ci seen mbiri àdduna ak mbiri seen mbiri àdduna. Lépp lu doon ay jafe-jafe, sëriñ baa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teg. Moo xam jafe-jafe wéradi, moo xam jafe-jafe ñàkk, moo xam jafe-jafe biiri kër, moo xam jafe-jafe biiri sëñ, ak jàppandil ak déggoo ak xiiwal nag, wërsëg wu dottiku ci kër sëñ Daaru Asan gépp nag. Waaye ñu xam ne nag lii lu nu ko may Pastef boobu ci la. Waaye bu kenn ku ne beru woon ak Pastefam it di jëmmi boppam ak Pastefu boppam, duñ man lii. Kon nag faaw nu xam li nu ko may mooy lan: bennoo gi kër sëñ Daaru Asan bennoo, jàppante di benn loxo, ba lépp loo wax ci sëñ Daaru Asan kilifa yépp ànd ci. Bu doon yib la jëmb mi gën a ñàkk solo sax lañ jiital, lu mu wax ñëpp def ko. Ndax démb laa doon woo kilifa yi di leen yëgal bés bi, ku ma ko wax da nga naan maa ngi lay yónnee léegi li ma ciy def, te noona lañ ko def ba mu daj. Loolee lépp nag bennoo gi ak doyloonte gi boole sax di ma ñaanal nag ñaan yu rëy rëy rëy, di ma ñaanal ñaan yu rëy rëy rëy. Kon loolu bennoo gi ak wóolonte ak doyloonte moo ko def. Kon loolu boo gisee ma di ko wax, dama bëgg nag ñu gën a feddali jàppante gi ak doyloonte gi ak wóolonte gi, te loolu lépp mi ngi ci biir dayratu Ahibba Cheikh Assane bii. Kon na ci ñëpp jàpp. Ni ko sëñ Xaadim imaam waxe léegi, xëy na samedi bu jot nga génn ñëw ci réunion bi, ñëpp mënuñu ko wax na dëgg. Am na ñooñ seenu jotadi, am na ñooñ seenu wéradi, am na ñooñ seeni yitte. Waaye nag bu liggéey bi ñëwee nag, kenn ku ne war naa mën a bàyyi loo jàppoon te ñëw, te xam ni liggéey bi rekk mooy mbir mi. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu lim rawee góor Yàlla yi nu mën koo xam mooy liggéey gi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, ba mu doyloo ko def ko jëwriñam, jiital ko ci mboolem gaañu baax yi. Képp koo xam ne bëgg ngaa kawe ci biir kaweeg Seyxuna Ahmadul Xadim gi, kon ci liggéey foofee rek ngay jaar, liggéey rek. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Nam ko waxee woon, nee na defe woon ko ba ma ko waxee, daf ne ba mu waxee sëñ Abdou Khadir daf caa joxe ndigal Ni nañ ko defee woon daaw, bu manqué, bu ko mënee wees na ko wees, waaye bu manqué. Sëñ Moustapha nee na loolee sëñ Abdou Khadir waxoon, mu jottali ma ko, ma wax leen ko, defe ngeen ko noonu, liggéey bi gën naa kawe. Kon daal cant mënut a weesu cant, nii rekk la, nii rekk la. Fu ndigal jógee rek nga jàpp ni ndigal lii ci la sa paju aajo ne. Ku sax di dolliku, di sax dolliku, lu dikk nga dolliku ca, bu yàggee nga am lu bari. Kon nag nañ fas yéene di sax di dolliku rek. Lu baax du doy de, du doy fii ci àdduna, waxuma laa fañ jëm. Te liggéey bi bari nañu ko àndaloon tey. Masha Allah, yal na Yàlla yokk seen njéggal ak seen yërmande. Muy ay góor ak jigéen, ay mag, ay ndaw. Ngeen xamoon leen bu baax, daa ànd ak ñoom liggéey bi. Tey ñu ngi ci biir suuf. Lu leen luñ gën a bëgg ngéeju foofee mooy dellusiwaat ba laxasaay waat nag, bañ demee ba xam sekkare bi liggéeyul sëñ Tuubaa. Ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik, mooy la leen gën a bëgg, lu soo leen laajoon luñ gën a bëgg mooy dekki dellu àdduna ba mën a nag liggéey, ndax léegi am nañ yaqin, suñ sikki sàkka dañ na, xam nañ li nekkoon mooy lan. Kon nag ñu gën a góorgóorlu lu baax. Sëñ baa ngi sant di gërëm. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
وبالفتح والغرق أبى الناس الإسلام هوايا عدوة فلي زكها.